Ñu ngi leen di nuyu gën gaa sellu nuyoo, di leen ziyaara ànd ko fonkeel, di leen ndokkeel ci bés bi ci kaw mbégte, di leen balu àq muy wareef ci ñun, di leen bal àq dëgg-dëgg bal. Ñu jële ko ci sunu xol jëm ci kenn ku nekk ci yéen. Ñuy sant Yàlla subhaanahu wa taala, sant gu amul fu mu yem, ndax subhaanahu wa taala mooy ki màgg, di borom cofeel, di borom xéewal yi ak wërsëg yi. Mooy ki dellu nag moomati sant gi, moom mi nga xam ni mooy suturaal ayib yi tey jégale bàkkaar yi. Ci kan? Ci ki tuub rëcc-rëccam yi ak mboolem ñaawteefam yi. Ñu jële ko nag ci moom nga xam ni subhaanahu wa taala, moom mi nga xam moo bind, moom lépp lu mu bind, te kat ku doylu la ci diisoo ak ndimbal, ndax moom dafa soxlawul xalaatu kenn, xam-xamu kenn, doole kenn mbaa kàttanam. Yàlla subhaanahu wa taala daal la kenn dul suuxlu li nga xam ni moom la na ma def wala moom la na ma amal. Yàlla subhaanahu wa taala daal moo, boo bëggee dégg dëgg rek, mooy ki nga xam ni moo man boppam tey kenn. Te ku man mbaa nga xam mbaa nga am mbaa nga nam, moom moo la mënal, moo la xamal, amal la ba pare mu teg la fii ci loo xam ne doo dara ci nekk gi nga fi nekk. Lépp daal Yàlla la, te sonnul ci nekkal kenn nag, teg ci nag, teg la ci place di la jëfloo. Yàlla mu màgg mii moom la ñuy jaamu, te loolu la ñuy binde, te moom la ñu sant. Du caaginu nag jaamu giñ koy jaamu yoreel ko daraam, mbaa di ko yokkal benn garaat, mbaa di ko wàññil, mbaa nga yaakaar sax nag danga koy wéttali ci weetaayam bu ko sonalul bii te weetu ci. Wala nga defe ni sax nag yow da ngaa yaakaar ni yow dara nga ci nekkam gi, te yow bind gi mu la bind sax doo ci dara, waajur du ci dara. Qaala tabaraka wa taala: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Yàlla daal ba mu la defee ci wiiru waajur moom, xamoo nu mu nekk, dara nga fa xamul, waaye mu def ci yow dégg ak gis, mu def ko ci yow. Kooku lu mu yeyool sant la yeyool. Waajur ni ki doom nag duñu dara ci nekk gi ñu nekk, lu dul Yàlla rek la soob. Sa ñàkk fee nekk du tere muy nekkal ñeneen, te duñu doon dara ci nekk gi nag. Sunu borom subhaanahu wa taala moom kenn la ci nekkam gi nga xam ni moom la nekk, muy ki nga xam moom dong moo ko yeyoo, moom dong te moo yam yeyoo lii ñuy wax jaamu. Jaamu gi nag njariñ kese la ci ki koy def, di lor bu rëy ci ki nga xam ne dafa weddi. Waaye nag weddi gi ak jaamu gi ak gëm gi terewul moom mu nekk moom ki mu nekk di Yàlla subhaanahu wa taala, bind lépp, moom ñëpp, moom fépp ak lépp nag. Mu jël xeetu doomu aadama jox ko teraanga bu mu joxul kenn, ci li nga xam ni doomu aadama moo gën lépp lu mu bind. Wàcceel ko ay diine ñoo yoo xam ni yu ñu xam, yoo xam ko pour xam ko ba mën a tegu ci dëgg ak ci yoonu njub. Subhaanahu wa taala jël ay ndaw jiital leen ci ab yonent, ñenn ñi mu jox leen téere ngir jaam yi di ci womatu. Ñun nag mu sédde ñu teraanga bu rëy bii te mucc bépp ci bépp ayib, muy sunu sang bii di sunu soppe bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di mbindeefam nag, waaye di nit, di soppeem, di tànneefam, di yonent. Ñu war koo topp ci ay jàngaleem, war koo roy. Li wóor mooy moom bokkul ak Yàlla dara, ndax Yàlla moom dafa dañ ci melokaan ak ci nuróowaale. Yàlla daal la soob mu def ko xaatimi nabiyina wa imaamul mursalin, waaye mu wàcc ci moom lii: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yàlla subhanahu wa taala yónni ak wàcce gi mu wàccee moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ngir mu doon yërmande ci xeet wi nag, ndax il est le prophète de l'humanité, mais pas le prophète de l'islam seulement. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki taxaw leeral xeet wi, won leen yoon ci dëgg ak ci njub. Ba moo tax subhaanahu wa taala wàcce ci moom alquraanu karim ji, jullit yëpp war koo gëm tey wéy ci ay santaaneem ak di bàyyi ay tereem. Ci santaaneem yi bokk na ci li mu ñu digal te nekk woor weeru koor, làmm lu dul ay ngëneel, di yërmande, di njëgal, di njot ci safara. Subhaanahu wa taala moom mooy ki ñu taxawu ba ñu woor ko ci jàmm, dimbali ñu ba ci wërsëg. Ba tey nag ñu agsi ci bés bii bu màgg bii di korité, ñu ci feddali sunu sant ci borom bi subhaanahu wa taala. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni tey bés bi dañoo waroon a yendoo di sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ko yelloo. Bés bi nag bésu sant Yàlla la, bésu ziar la, bésu ndimbalante la, bésu ziarante la, bésu ndokkalante la, bésu tudd Yàlla la, bésu tuub la. Bés bii nag ñàkku kenn waru cee feeñ wala muy am coono ci lu mu dundee, ndax dañ ko ne feetu ji jullit yi la, kon benn jullit waru cee sonn. Waaye subhanahu wa taala lii nañu wax, qaala Allahu tabaraka wa taala: qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Yàlla ne te xenee ki génn muuru koor di tudd Yàlla teg ci di julli. Muurum koor ci la ñu digalee ki am dimbali ki amul. Wareef la ci aji woor ji mu génneel ko képp koo xam ne ki moo ko boot, nga jox ko li nga xam ni moom nga gën a bëgg ci li ngay dunde te dagan nag. Bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw. Waaye mu am solo lool ndax lii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ak ñun: as-sawmu muxallaqun bayna samaa'i wal ard, la yartafi'u illa bi zakatil fitri. Waaye balaa nga waroon a ñëw fii, moom nga ko waroon a génne. Yàlla bu ñu wax sax discours bi ndax tardewul, waaye pour rappel, balaa nga woon ñëwoon fii, moom nga ko waroon a génne. Ndax nag koor dañu koy aj la yonent bi wax, diggante asamaan ak suuf, du yëkkati ku mukk jëm asamaan rek du la génne woo azakay muuru koor. Waaye fexeel nag ba bul nay ci joxe bi. Damay joxe, damay ñàkk, déedéet. Fexeel ba bul nay ci joxe bi. Fexeel nag ba keneen nag du la jiiñ ci nay. Ndax nag joxe bi boo ko jiiñee ci nay, yaa ngi koy sàmmal alalam, wala boog da nga ko bëgg a sàmmal alalam ngir yow. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala addu ci lii. Qaala Allahu tabaraka wa taala: illa alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bil buxli wa yaktumuna ma ataahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Yàlla ne ñi nga xam ni dañuy nay tey jiiñ nit ñi ci nay, di nëbbul li leen nga xam Yàlla moo leen ko wërsëgale, nañu xam ni ñun Yàlla dig nañu leen ñoom weddikat yooyu mbugal moo xam ni day toroxle. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon man koo def, def ko moo li war. Defoo ko ngir bëggee wala nay wala maatay, kii moytulul bakkanam coono. Yàlla ne ko: waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yàlla ne ku fexe ba moytu nayu bakkanam, mu ne ñooñ ñoo texe. Ba moo tax ñu war a dimbalante ci mbaax. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala wax ñoonu lii, ñu war koo gëm, war koo topp, di ko jëfee. Yàlla sax lan nga wax foofu? Yàlla ne, xaala Allahu tabaraka wa taala, déglu ko: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Lii nag mooy sunu cëslaayu xutba tey. Sunu Borom subhaanahu wa taala ne na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak noonoo. Mbaax ak ragal Yàlla day aju ci def ay rafet ak rafetal jëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala ak ci jaami Yàlla yi. Bu loolu amul, mooy tooñ, lorante ak noonoo taxaw nañu. Kon doomu aadama yi, ngir seen tegu ci yoon am, faaw ñuy jëflante te ci lu mucc ayib. Bu amee mooy dëkkin bu yiw, ànd ak nag sellte ak bàyyi xel Yàlla, wante bàyyante xel, ndax lii moom mënula ñàkk. Innal insana kainun ijtimaiyun bi tabiihi la yastatiuhu an yaxya fi haza al kawni bi mufradihi, wa huwa fi ba'di shu'uni hayatihi muj'amirun ala taawuni ma'a al axirina li tastami'u al hayat. Nit daal ak nekkam ci société dafa ànd ak muy nekk ak nit ñi. Loolu dafa bokk sax ci nature am, ñu mooñaale ko ak moom, ba tax na manula dund ci adduna bi moom dong, wéet ci moom dong. Ba tax na jaxasoo ak nit ñi day jur ndimbalante ak ñeneen, ndax dundam di mën a yomb. Kon wuute bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wuute day doon ngëneel, ndax ndimbalante ak jàppalante bi ciy juddoo day nekk nag ci xam-xam, ci man-man, ci xalaat, ci kattan, ci wax, ci xam-xam, ci kattan, ci ut jàmm ak ci def jàmm, di mayante cër. Te yii bu amee nag, lan mooy am?
Cofeel ci lépp nag. Jële nañu ci Muaz Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu ci hadisul qudsi, jaare ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: aqad maqabati lil mutawaabina fiya, wa qad maqabati lil mutawasilina fiya, wa qad maqabati lil mutawazirina fiya, ila axiri. Sama cofeel yey na ci ñi nga xam ni dañuy soppante ngir man. Sama cofeel lu yey la ci ñiy jokkalante ngir man. Sama cofeel lu yey la ci ñi nga xam ni dañuy génne seen alal di ko joxe ngir man. Sama cofeel rëy na ci ñi nga xam ne dañuy ziyaarante ngir man. Ba moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam jël loolu def ko muy jikko. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: tahaadu tahaabu, dee leen mayante teraanga ndax ngeen soppante. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala moo bind nit ñi ci ak wuute ngir ñuy dimbalante, di jàppalante. Mooy li gën ci comportement bi dox ci diggante nit ñi. Dafay nekk fondement wu tabaxu jëf ju yiw, jëf ju baax, ànd ak réussite ak texe, pour nga xam ñan ñi ko xam ñoo koy def. Dimbalante moom valeur la bu rëy ci wàllu social, te mooy secret bi tax xeet yi di réussir ci jàmm. Ndax nag li muy dàq jafe-jafe ci dundu, ci nekkin yi, ci la xeet wi nag di àgg ci seen objectif de développement social. Moo tax réew yépp nag, bu mu ci mën a doon, am nañu pàcc boo xam ni moom lañ jagleel social. Kon lan moo waral ministre du développement social, de l'action sociale, santé et action sociale, communautaire ak yeneen ak noo ko mën a tuddee? Waaye fii ci réew mi, lan moo waral bourse sociale ak yokkoom? Lan moo waral yokk limam? Lu waral CMU? Lu waral carte égalité de chance? Lu waral année sociale? Ngir lan? Ngir wàññi jafe-jafe dund nit ñi ci ak yokk nag seen koom-koom. Ndax àdduna bi, bi mu fi rombee Covid 19, bàyyi na fi jafe-jafe yu tar. Russie, Ukraine, lépp tëyu, kenn dundatul. Ba accord moo tax dund ba di jóge Ukraine wala di jóge Russie di génn di dem. Waaye dara leelagul foofu, ndax nag accord ba leen liyee woon, délai ba jeex na. Waaye bu ñu delluwaatee tëj kaab yi, mooy ñëpp dañuy doon dekkaat ci sonn. Ba ca des mooy Europe gëlee sécheresse bu rëy la ñuy dund. Kon nag dañuy ñàkk dund. Kon ñàkk dund mën naa am fu ne. Ba ca des mooy Finlande ak Suède, nga xam ni ñoom ay pays neutre lañ te defuñu ko seen bopp. Après la Deuxième Guerre mondiale, les deux blocs, il devait avoir un tampon entre les deux blocs, est et ouest. Kan moo doon bloc yi? Mooy Finlande qui partage 1340 kilomètres avec la Russie, ak Suède ñu ëmb ko. Waa tampon boobu pour kenn bañ a jóge fii dal ci kii, kenn bañ a jóge fii dem fii. Ñu xëy bés rek ne ñoom dootuñu pays neutre, te defuñu ko woon seen bopp kat. Lan jige bloc de l'Ouest muy Union européenne. Ñu naan déete waay, ñu ne dañuy dugg OTAN. Loolu mooy lan? Dañuy armé wu ñeneen. OTAN moom du armée bu toog fii, ay réew yi ci bokk yépp ñoo bokk. Bu ñuy xeex ak yow, dañ lay sotoo. Kon bu Finlande bi duggoon du xeex ak kii, ñëpp ay ñëw, dañ koy sotoo. Waaye Russie dafa xam loolu, moo tax mu dem Biélorussie, installé fa ay missile tactique à ogive nucléaire, nga xam mën naa la joxe Europe yëpp. Kooku xëy na l'équilibre de la force dina taxaw ba foofu dara du fa yëngatu. Waaye daal, bu yeboo ñu tiit ci sunu àdduna bi, lu nekk mën na fee xew. Moo tax ñun ñii li ñu war a ut mooy ñu am jàmm, di jàppalante, di dimbalante ci sunu biir balaa yooyu di xew ci ñun. Ndax àdduna bi, bi mu fi rombee jafe-jafe yëpp nag, waaye nag lu mën a am solution la bu ñu delloo ci waxu Yàlla bi. Moom moo yor solution yi. Waxu Yàlla bi mooy lan? Solution Yàlla baa ngi nii. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa taawanu alal birri wa taqwa. Yemal foofu rek. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Nañu rafetal jëm ci mbaax ak ragal Yàlla, ndax ci ragal Yàlla ci la nit di fonke moroomu nitam, def ko ni boppam. Waa koo def ni sa bopp, réew def la réewam comme sa boppam, mooy doo ko tooñ, doo ko lor, doo ko néewal doole, doo ko seetaan ci nattu di te yaa te di nga ko jox àqam ba mu mat sëkk. Moo tax daal ñi ragal Yàlla Tey def lu baax, war nañoo am xel mu dal. Kon bu réew yëpp amoon ragal Yàlla, dañuy am xel mu dal. Xel mu dal mi, kan moo leen ko jox? Ndax Allah subhanahu wa taala invite les croyants à conserver la foi en toutes circonstances et en tout lieu. Ne faiblissez pas, ne vous affligez pas, vous serez les très hauts si vous êtes croyants. Allah subhanahu wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Yàlla ne bu leen doyadi, bu leen ragal, yéenay féete kaw ndem gëm ngeen. Kon gëm jar na ko. Lii nag day laaj nit ki di dox ci li koy jariñ, bàyyi li koy yàqal di lor, di bég tey bégale, ñoddi teraanga ndax dàq musiba, defar te bañ a yàq, di faj aajo te bañ a xañaate, di dindi njàqare ak di suturaal nit ñi ci lépp loo xam ne lii baax ak ci lépp loo xam ne lu baax la. Lépp nag ci mbaax la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it addu ci li dal xel lool, ba bu ko ñëpp defoon mooy àdduna bu calme, bu apaisé moom la ñuy am. Sallallahu alayhi wa sallam loo wax? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi hajati axihi kaana Allahu fi hajati, wa man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabati yawm alqiyama, wa man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku nekk ci sa aajo moroom, Yàlla nekkal la ci sa aajo. Ku teggil ab julit njàqare, Yàlla teggil la ko. Ku suturaal sa mbokk, Yàlla suturaal la. Ku ci bëgg mbaax daal, defal nit ñi ni sa bopp rek, da ngay noppalu. Ndax lan? Seen naqar lay doon sa naqar, seen jafe-jafe doon looy yëg te doo ko seetaan ci jafe-jafe ba. Ñàkk ki amul danga koy xam te doo ko ci bàyyi. Feebaram danga koy dund moom, da nga jàppale ko ci faju, ndax ci nga jàppale ko ci faju. Ndax nag faju moom, loo ci mën a dégg yombul. Dañuy wax la santé a un coût, mais faju, loo ci mën a wax dégg yombul. Feebar bu la dal, xaalis bu bari ngay dépensé, waaye boo amul yow loo dépensé woo, dem hôpital, dem hôpital, looy jëkke analyse, te mënul ñàkk di pour xam lu la dal, mënul ñàkk. Waaye analyse ba fa la sa poche di yem, buñ la dimbali doo dem. La ca topp mooy scanner. Waaye li yéeme mooy da ngay dugg ci centre de santé bi wala poste de santé bi, def scanner, 2 heures de temps nga dem feneen di xool, ñu ne fa scanner, ñu ne lan, ñun suñu scanner la ñuy xool. Xanaa machine yi du benn la ñuy joxe, xanaa du benn. Benn scanner nga toog fukk, mën naa dem ci fukki ci même waxtu, waaye foo ci dem ñu ne la scanner, te boo ko deful doo faju. Waaw, xanaa dañ dul benn, wala résultat yi dañu benn, wala ñi koy interpréter dañoo xamul. Benn scanner ci benn bés kay mën naa dugg fu ne. Lu jara seetaan rek ñu noonu. Loolu rek moo indi seeraay bi. Waaye ki ñàkk nag, xiifam danga ko koy moytul. Dëñeem warulaa bett, ndax boo ko doy nemmeeku di nga xam ku dëñee ak ku demu, ndax bi li ngay def ci moom. Lii lépp ak yu dul yii, faj ko mooy indi ndimbalante ak solidarité bi war a dox ci diggante doomu aadama yi, te mën a siiw lool nag. Ndax nag il est possible de généraliser le bien-être matériel, même le bien-être seulement, et d'assurer à tous calme et sérénité. Mais si le sentiment de la nécessaire solidarité prévaut dans les rapports mutuels, mais par solidarité, mais la vie s'adoucit, les actions se fructifient et tous les rouages de la société se mettent en branle vers le progrès. Nekkin bu baax mën naa matale indil kenn ku nekk piix ak dal, bu fekkee jàppalante bi war def nañu ko ci jëflante bi ki nekk di jëflante ak moroomam. Jàppalante day tax dund gi di yomb, jëf yi di jur njariñ, ba lépp askan wi di yeewu jëm ci loo xam ne lii moom la leen di jëmale kanam ci dundu gu na tax ci kaw naataange. Te la koy laytaay nag mooy cofeel ak miinante. Ku am cofeelam, bëgg nga ko te doo ko yàqal, doo ko sonal, te di nga dina dund dund bu baax. Wa bi taawuni wa takatufi yaqifu fi l wajhi l axdaai. Ci ndimbalante ak jàppalante ci la ñuy mën a taxaw ci kanamu noon yi, ci la ñuy mën a delloo lépp luy bon bon ak tooñaange. Ci dimbalante Ci la kenn ku nekk di xam njariñ ak valeur bi nga xam ni xeet wi mu ngi ci. Xeet wu nekk ci loolu la ñuy xamee njariñam. Saa yu nit wala mbooloo dimbalante ak jullit yi, seen kàttan day yokk, ndax dañuy mën a àgg ci intérêt bi leen tax a jóg ak jot nag ci lu gaaw li ñuy yootu, ànd ko xereñteef. Li am ba des daal mooy li anna taawuna yuwaffiru waxta wal juhda, wa qad qila fi lxikamati ma'surat: al mar'u qalilu bi nafsihi kasirun wa bi ixwanihi. Ndimbalante de matale, yéwénal ak effort ak coono.
da ngay yaakaar
Moo tax mag ñi daan wax ni nit ku néew la bu fekkee moom dong la, waaye ku bari la bu fekkee ku bari la bu fekkee dafa ànd ak nit ñi. Ndax jàmbaar amul ku ñu jàppale. Jàmbaar amul.
Dañuy wër plateau yëpp.
Ku ñu jàppale moo am.
les mêmes personnes.
Li wóor mooy bu fekkee ki ñuy jàppale ci wàllu xiif, wàllu wér-gu-yaram, wàllu njàng, wàllu faj, wàllu dëkkuwaay, wàllu liggéey, ñooñu bu gën a siiw ba mel ni kenn mënul dara ci askan wi. Loolu bu amee mooy mel ni ñàkk rek la fi nekk. Wala la bokk ku nekk jàpp ni yow dañu laa war a dimbali. Xam nga loolu, ku nekk jàpp ni dañu laa war a dimbali, du xel te jaaduwul. Li waroon kay mooy ku nekk def ci xelam tey ñaan Yàlla ni moom dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy dimbalee te Yàlla tax. Xam nga kan moo neex a jàppale? Ki nangoo sonn, am jom, bëgg a jëm kanam tey jéem dara. Waaye ki ne yàcc mel ni ku warula mën a defal boppam dara, topp ker gi suba ba ngoon di wax te dara jël jariñu ko, moom mu mel ni ku toog di seetaan rek nit ñi ñuy defee ba pare, bu ñu waree ñëw ñëw ci moom. Kooku dimbali ko taxul mu dem. Kon loo barile barile ba lu nekk ñu ci am, kon bu fekkee ñëpp dañoo jàpp dañoo war dimbali, barile barile bu rëy boobu ndax warati na? Ndax yenn solde yoo xam ne ay millions la, te kat xeet bi rek la ko jox ak la ci war a ànd yëpp, ñu ne ñi ñëpp dañoo ñàkk, yow nga toll foofu ba soxla bu la ñëw mën nga koo faj, soxla bu la soxlal dañ ko faj, ak soxla bu dul sa soxla da nga koy faj, dem sax bay dimbali ku la ëppale. Loolu bu amee, ndax waruñu seetaat suñu bopp? Te lii la ëppale moom da nga koy denc, te denc bi nga ko denc dootoo ko gestu, ndax li ngay yore fii nga toog rek soxla du la bett boo xam ni mënoo ko faj. Denc bi nag teewoon nga ko def ci waqf, nga denc ko foo xam ne fii alal ji day jur njariñ, waaye bu juree njariñ sa yoon nekkatu ca, na dem ci néew doole, néew ji doole yi. Bu boobaa dina gën a yomb. Waaye daal am réew lañ ci soxla dëgg mooy ñëw di doole yi nañu wàññeeku, ñi am nañu gën a bari. Donc dañoo war a tirer vers le haut, jëm ci am alal, waaye waruñoo tirer jëm ci ñàkk. Waaye ku nekk bëgg a toog ne damay ñàkk pour ñu dimbali ma, déedéet. Moo tax gis nga boo demee Europe gii, ñoom duñu wax pauvre, parce que ñoo ñu ko ëppale fuuf. SDF amul Sénégal daanaka, li lekk ci mbalit yi amul fi daanaka. Ñoom nag seen pauvreté boobu dañ naan précarité, mais ñoo gën a pauvre. Nga dem fii ci Fuuta, gis koo xam ne ki mu ngi 300 têtes de bœuf di dund correctement, am 80 ans, nga tuddee ko pauvre. Fu mu pauvre? Dem Màkka di dundal njabootam, noo ko tuddee pauvre? Te yow fee doo lekk, amoo foo dëkk, amoo foo lekk, dañ lay sarax, yaa ngi ci glace gi ngay fanaan, ñu lay trombe di la nuñ koy waxati, yóbbu ci chauffage, nga di kooku pauvre, précarité ko dal. Dañ ñuy nax rek, ils sont plus pauvres que nous. Ndax ñoom sax nag dañuy dund au-dessus de leurs moyens, te ñun kenn sañu ko fi, du ñu lu ëppal. Mais France bii rek 120 % de dette.
Kooku dundul du ëpp alalam. États-Unis pareil. Seen dette yi moo ëpp lu ñuy dundee. Ñun permettre ñu ko, dañ lay wax 75 % doo ko passé ci dette. Ci dette rek la ñuy dund. Kon ils vivent au-dessus de leurs moyens. Bëgg-bëgg ñoo samp ci yéen, fii ngeen di yem. Kon bu xaalis bi demoon ci waqf, day doon sadaqatul jaariya, nga xam ni yiw daf lay fekk ëllëg ci sa biir bàmmeel. Mais li ëpp ci li ñuy am, mais bu demul ci néew ju doole yi, mooy seen ñàkk safuñu. Te nit ñi war a bennoo ci lépp nag. Waaye daal li am ba des mooy alal ji paasewul li nga ci sol mu ràpp, paasewul li nga ci lekk mu rees, paasewul li nga ci jox muy tuyaaba dem sa bàmmeel toog di la xaar. Kon nag kër googu nga xam ni benn architecte la am, te boo demee ci sëg yi fekk ko fa, day rëdd rek ton ni mu nekk pax. Ah, plan bi ci benn la fépp nag. Waaye kooku fa nga jëm, fa ngay mujj. Waaye yow, diggante bi nga juddoo, loo am? Lan nga am bi nga juddoo? Dara. Ñu dugal la ci pax, loo am? Dara. Waa kon yow loo am? Lan nga am? Bi nga ñëwee bàyyi indi woo dara, nga dem yóbbu woo dara, yow loo am? Boo amul ngërëmu Yàlla ak jëf ju baax jiitu la ci sa bàmmeel, perte nga. Waaye daal moo tax nit ñi dañoo war a yëngatu ci lépp nag ba mel ni sunu cëru yaram ji. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ko ci nii: masalul mu'min, xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, masalul mu'minina fi tawaddudihim wa tarahumihim wa taatufihim masalul jasadi iza staka minhu udwan tadaa lahu sahirul jasadi bil sahwi wal huma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne misaalu jullit ñi seen soppante ak seen ñeewante ak seen yërmande mel na ni benn yaram, nga xam ni cër bu ci metti rek, yaram woo yëpp yëg ko, cër yëpp yëgandoo ko. Ndax lan? Ñàkk nelaw bi yaram bi am, cër yëpp a ko yëg. Ñu metti bi nga xam ne moom yaram bi am, yëpp a ko yëg. Ñun nag noonu lañu waroon fonctionner. Ku nekk lu mu nekk nga xam ko, lu la ci war nga def ko. Waaye nag dimbali ku ne yàcc rek, quelquefois sax da nga ci am daanu Yàlla boo sàgganee. Dara jotu la, nga toog, dara jotu la, di xaar ku la dimbali. Waaye war nañoo bàyyi xel lii nag, ndax moom dajale mu loolu lekk rek fi nekk, ak tabax loolu digg dëkkee rek. Atajmuuna maa laa taakuluun wa tajmauuna maa laa taakuluun. Kooku kenn weddeetu ko. Tabax yi fi nekk yëpp seen borom dem nañ, dëkkeetuñu ko, keneen koy dëkkee. Lañ fi amoon di ko fàggu pour dundee ko yëpp, lekkatuñu ci 15, keneen a koy lekk. Li wóor moom mooy alal ji moom dugul fenn ci li lul ay yeneen i loxo, te xamoo luñ ciy jëf lay ëllëg. Waaye de ba jamono yàqoogul, ndimbalante amoon na de. Foo dugg fekk fa boolu gan. Waa Cees yëpp xam nañ, daaw ñu reer sax te saxaar gi ñëwul. Waaye saxaar gaa ngi bëgg a dooraat, pare leen boolu gan yi. Daawuñu lekk te amul ba kër daawul am boolu gan, boolu doxandéem, yàqu mag, boolu taalibe. Mag moo gis ci kër yi da daan dundal ñu bari, parce que quartier bi yëpp koy yekkal, moom mu wëlbatiku di ko séddale ñi nga xam ne yaakaar nañu amul ñu dund. Xoolal boobu organisation rek. Sunu mag yi du ñu ay cuune. Néegu doxandéem. Waaye fii tey ku fi yoon neexul néegu doxandéem, dañuy xëy rey la, jël sa alal dem seen yoon. Lan jamono ñoo ko yàq, yàq jikko yi. Ñun alal daf ñoo këf, moo tax ñu sonn. Te nit ki war naa fegu di dimbali boppam ci li muy fàggu di ko dunde. Subhaanahu wa taala moo ñu gën a xam, te moo wax ci téereem bii, téereem bu tedd bii. Waaye déglul Yàlla rek. Qaala Allahu tabaraka wa taala: yaa ayyuha nnaas, kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiban wala tattabiu xutuwaati sheytaan, innahu lakum aduwwun mubin.
Fii Yàlla subhaanahu wa taala woon nit ñépp nag, mu ne leen lekk leen ci li nekk ci kaw suuf, li nga xam ne nag moo ca teey te dagan, la ca teey te dagan lañu la sant nga lekk ko. Te bu leen topp tànku seytaane, ndax moom seen noon la bu bir. Mais woote bi Yàlla woote jëmale ko ci nit ñi war naa tax képp ku am xel xam ne nit war naa téye boppam, fexe bu dul lekk, ba dul day lekk lu dul lu teey te dagan. War nañoo dégg ci aaya bi ne ñi nga xam ni dañu jaar ci seen kaw moroom yi di foqati la ñu yore ci pexe munu mën a mu mën a doon, moo xam nga fàggu alal ji ci doole wala ci lu lewul. Man nga ko fàggu ci ger, man nga ko fàggu ci riba, man nga ko fàggu ci banque yi, DTA, dépôt à terme. Ñu jox la xaalis bu bari, liggéeyal ñu lii, nga kepp xaalis bi def ko ci compte. Ñu naan déete waaye nga tardé liggéey ba tardé ñooña ba mu am diir, sa xaalis boobu jur xaalis, nga def sa poos, jël lañ la joxoon nga yóbbu di liggéey, sàcc nga. Ndax jël nga loo moomul. Buñ la liggéey loo ci délai daal, il faut respecter les délais. Lañ la ci liggéeyloo def ko ca waxtoom, waaye bu ko denc fenn di xaar leneen wala leneen wala leneen. Déedéet, def ko ca lañ loo liggéeyloo ca saasa, parce que toutes les conditions sont réunies pour nga war a loolu mën a nekk. Waaye it dañuy war a moytu tànku seytaane, ndax yooyu boo ci duggee yaa ngi ci seytaane, te seytaane du dugg aljana. Seytaane soxlaw ko, du dugg aljana. Waaye tamit ñu moytu suuf si nag, lu nekk ñu ko ciy def, di ci lekk lu lewul. Mën ngaa ñu benn dëkk rek, benn nit a leen di jaay suuf ñoom ñëpp. Loolu mooy lan, fu mu jëlee li muy jaay? Te Thiès gii am na benn lotissement fii, xaw ma ville moderne la, xaw ma Thiès, waaye ça doit être une ville moderne et écologique. 450 hectares, c'est pas rien. 26 000 parcelles, c'est pas rien. Waaye fu mu am mooy école am na fa, ay école am na fa, lycée am na fa, daara am na fa, jàkk, ay jàkk am na fa, ay juma am nañ fa, espace vert am na fa, piscine am na fa, terrain de jeu am na fa, rond-point am na fa. Waaye plan initiaux yi ci kanam du day mel ni du woon yi plan. Demal fii Grand Standing rek, rond-point yi sax dañ ko dëkkee, pas coupé yëpp dañ ko dëkkee, espace vert amu fa. Xoolal Grand Standing, Parcelles, Fayu, Mbour 3, Mbour 2, Mbour 1, Parcelles Assainies ba fii, benn plan, benn espace vert amu fa, benn. Te pourtant dans les lotissements c'était prévu. Waaw, kan la ko joxe ak lu tax mu joxe ko? Moo tax bu yooyu nga xam ni c'est voué au public, il faut les sécuriser dès maintenant, sinon dana dem ci loxo yoo xam ni kenn du xam lan la te kenn du ci man dara nag. Quelquefois da ngay toog sax ñu ne kii ku ko joxe, ñu ne eh kii ko joxe nga Dakar, Dakar lañ ko joxe. Loolu mooy lan? Dakar lañ ko joxe. Kooku koo mën a vérifier, ku ko mën a topp? Il faut donner ça aux ayants droit. Ñu bañ a xañ kenn. Benn nit yor 100 déclaration, mais kenn xamul fu mu ko jëlee. Boo ne damaa bëgg kër, ñu ne dama seeti diw, te xam nañ leen di kooku lay jaay kër. Kenn nag bu mu yaakaar benn yoon ni yow da nga am xel wala da ngaa muus wala da ngaa nax nit ñi, sa bopp rek ngay nax. Li nga war a yëg kay mooy yow yaa ngi sànq sa bopp, te kat faw Yàlla won la sa cànkute googu, te di nga ko dund balaa yowmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addu ci waxam ji, déglu ko. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: kullu jasadin nabata min as-suxti fa naaru awla bihi. Yonent bi ne bépp yaram bu ñu suuxatee ak lu xaram, mu ne safara mooy yell ci moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga, subhaanahu wa taala moo bañ jullit yi feesal seen biir yi ak sobe. Moo tax Yàlla xaraamal ci moom riba, xaraamal ci ñoom ger, xaraamal ci moom sàcc, waaye xaraamal ci moom carte. Waaye yendoo jàng alxuraan suba ba ngoon, jukki yëpp nga koy jeexal, toujours nga traversé aaye bi.
Boo fa jógee dem carte, yow koo yab, yow loo gëm? Moo tax carte gi nekk daanaka métier. Paris sportif, pari mutuel, premier bet, sunu bet, bet clic, moom bet, moom clic bet, ba bet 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 ba kañ? Bet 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 ba kañ? Te kat dafa xaraam ci faaxaan, mais c'est permis au Sénégal. Lonase ko moom, c'est l'État, un état laïque. État ko moom, ñooy carte loo nit ñi nag. Waaye carte du métier la ca Yàlla waxoon du deñ, doo ci am dara te da lay sànq. Demal dimanche rek ci PLR yi, rang boo xam ne bi kenn mënul ko fas bu raw fas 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 PLR yu ñu rang ba tollu nga xamul te nga waroon rang ci sa buntu liggéeyukaay, wala nga dem sa tool, wala nga dem feneen di rang ci Paris loo xam ni xamoo diñ ci am wala doo ci am. Moo tax xoolal sallallahu alayhi wa sallam wax ci ger. Waaye ñun suñu problème mooy yow si sa bopp doo xaar ku la ger, yaay bokk li nga yor ak li nga soxla, ñëw nuyoo ko waa ji ne ko ah sama dossier bi nangam. Yow yaa bon, mais ki ko nangu tamit la gën a bon. Il faut pas encourager nuñ koy waxati la corruption. Ñun c'est nous qui encourageons la corruption. Ñun ñoo ko bëgg, ñoo ciy dox. Kon ku ñu corrompre rek la ñuy wër. Waaw, booy wut ku lay corrompre, gis ku la corrompre, mais dootul problème, dootul benn problème, parce que yaa ko wëri ba gis ko. Waaye daal yonent bi wax na nii daal, laana allahu rashi wa murtashi. Yonent bi ne Yàlla rëbb na ki ger ak ka ñuy ger. Te rëbbug Yàlla mooy mu dàq la ci yërmandeem. Bokk na ci alali jullit yi war a moytu mooy détournement des deniers publics. Xaalis bi ñu ñëpp ko dajale jox kenn ne ko séddale ko ñu liggéey ko dëkk bi, kenn daal def lii bokk lii. Waaw, loolu fu mu tegu? Loolu fu mu tegu? La ngay liggéey du baax, dañ lay liggéey du baax. Ki nga koy liggéeyloo moo lay gën a bàyyi sax liggéey bu baax, parce que day laaj lu weesu lañ koy soxla, waaye da nga koy laaj pour jox ko liggéey bi lu weesu la mu man. Waaye la ca des ñu nga ne liggéey ko fuy liggéey di baaxee. Moo tax les populations là doivent avoir un regard ci li nga xam moom lañ di defloo. Nee na nu fii lañ fi tabax lycée, na ñëpp taxaw ne tey lañ koy tabax, tey lañ koy commencé ba muy yegg rek. Du tax du tere nag kenn di marche di def dara. Xoolal rek, te boo xoolee jébaane léegi mu faju. Bari na yoo xam ne ñu ngi koy jiiñ l'autorité centrale wala gouverneur wala keneen, fekk ñun ñii la, ñun ñoo def lu ñuy war. Yonent bi nag yemul foofu. Ndax alal yooyu dañ ko war a moytu. Waaye alal ji nga xam ne da nga koy amee ci fen, dañuy fen ba am alal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sénégal fen dafay yomb, kenn dañ ko daganal sax daanaka, na nga fen rek. Te kat ki ngay fay ci moom moo la gën a bëgg fen yi, ndax moom da koy yëkkati, nga jël sa alal jox ko. Mais alal jooju nañ ko moytu, am alal ci fen. Te ki ñuy fenkat ci moom moo ko gën a bëgg fen yi ñu koy fen, te moo gën a xam ni du dëgg. Waaye na ko gëm joxe la mu àll, kooku dem bu génne ne jaar naa ci kawam de, mais yow jaaroo ci kaw kenn, Yàlla la lay duma. Yonent bi ne nañu moytu alal joo xam ci fen la jóge ak ci njuuj njaaj. Man ashna fa laysa minna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne képp kuy njuuj njaaj bokkoo ci ñun, te loolu rek la ñuy dund. Ndax noonu la islam xamale jullit bi di def li nga xam moom la ñu tudde ixtikaar. Xam nga kii tas na dëkk bi, mooy li nga war a jaay ngir sabab ak ñàkkam ba mën a yëkkati njëgg. Waa lii ndax yërmande am na ci, ndax mbaax a ngi ci? Ndax dañuy wax ni quand l'offre est supérieure à la demande, njëg yi dañuy wàcc, mais quand l'offre est inférieure à la demande, njëg yi dañuy yéeg. Yow l'offre inférieure à la demande yaa ko créé.
Te warul tax njëg gi yéeg, la mu doon jar lay jar. Barki démb damaa wu yónni benn xale, benn sachet lait l'écran 100 francs lay jar, mu ñëw ne ma 150 lay jar. Ma ne ko lu tax? Mu ne borom boutique bi nee na dafa ñàkk, te li mu ci dese bariwul, 30 la koy jaay. Ma ko bu ñàkkee nag, moom marché am rek la occupé. Bu ñàkkee dafa war a yokk, kenn tegu ko fenn, te du diine, du ngor, du dara lu baax. Yërmande tamit amu ci, ab jullit du ko def. Li mat a bàyyi xel nag mooy bés ba nga xam da ngay teew ci kanamu Yàlla, ñu laaj la alal ji fan nga ko jëlee, li nga yor nii foo ko jëlee, noo ko faggoo ak loo ci def. Moo tax utin bi alal ji yépp nag bari la rek la, te loolu rek lañ ci jublu. Te gi nga alal faju lu dul soxla yi, parce que la richesse matérielle n'est qu'un moyen pour se garantir les besoins vitaux et n'en est pas la fin. Une fois les besoins fondamentaux assurés, l'accumulation des biens perd de son importance, car elle ne présente plus d'intérêt pour calmer les tourments et les douleurs psychologiques. Dajale bi amul njariñ, coonay kese la ak mettitu xol ak xel moo xam ne mii du dal. Waaye dajale bi ak barile bii ak denc bii terewul dee nag, ndax tere na kenn di dee. Waaye déglul Yàlla rek, yaa ko gën a xam sax, waaye déglu ko mu gën a fàttali la Yàlla lan nga wax. Allazi jamaa maalan wa adadahu yaxsabu anna maalahu axlada kallaa la yumbazana fil xutama. Yàlla ne kii dajale alal di ko waññi, defe ni alal ji dina ko tax a beel guddal fanam ba du dee. Héhé, Yàlla ne déedéet, dees na ko sànni ci utama, muy place bu mbugal tar lool ca safara si Yàlla sax. Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Ndax ndimbalante dafa bokk ci mënula ñàkk ci doomu aadama yi, ndax amul kenn koo xam ne kii li muy soxla yépp moo koy amal boppam. Ak loo bari le bari le, yoral ay milliards fii, bëgg mi su mburu, foo jëm? Ca boutique ba. Waaw, boutique boobu bu ko oto mburu bi indiwul, ndax yow di nga ko am? Oto mburu bi dem ci boulangerie bi, bu fa boulanger bu ko liggéey nekkul, ndax di nga ko am? Bu fa nekkee boulangerie bi yëpp te farine amu fa, ndax yow di nga lekk mburu? Farine bi bu jógewul ci meunier bi, yow ndax di nga lekk mburu? Meunier bi su ko bato bi indiwul blé bi, ndax dina ko am? Blé boobu nag fa muy jógee, béykat ba bu ko bayul, ndax dina ko am? Waa béykat boobu yor na suuf, yor na jiwu, amul blé, muy xaar kan? Ndox jóge ci kan? Ci Yàlla. Kon kuy dundal borom alal yi? Yàlla. Kuy dembal neew ji doole yi? Yàlla subhanahu wa taala. Day jóge ci Yàlla. Kon ñun lu ñu war a def mooy lan? Xam nga lu ñu war a def? Ragal Yàlla. Mais nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla ci sunu jëfin, nañu ragal Yàlla ci sunu utin, nañu ragal Yàlla ci sunu amin, waaye nañu ragal ci Yàlla ci sunu joxe. Gis nga ba àdduna sosoo ba léegi, borom alal dafa am ak ku néew doole. Yàlla ko bind di te am alal aayul ci islam. Te booy seet, jullit bi moo war a am alal, ndax bañ koy wat rek ñu ngi échanger karawam ak de l'or, loo xam ne matul gramme. Te 1 gramme d'or 21 carats di jar si marché bi 49 000. Soo ko liggéeyee léegi am alal. Boo ko tegee ci taabal ji, kii taabal ji yor 39 000 new ci taabal ji, te 30 ans yi mu ko yor di ci dund. Waaw, kooku nga juddu ñu def loolu, wat la peese ko ka daal di ne joxal Yàlla, dañ koy saraxe. Kon Yàlla daf laa teel a xamal nii alal joo mën a am ëllëg na nga ko jox moom. Yàlla ñun gisuñu ko ba koy jox, waaye ñam ñu booleel pour ñu ko jox, ñooñ ñoo moom alal ji. Ba àdduna sosoo ba léegi, am alal ak ñàkk moo fi nekk. Moo tax nga mën a différencier le capitalisme industriel, nga xam ni ñii ñoom dañoo am li ñuy liggéeyloo nit ñi, waaye di liggéeyloo nit ñi di leen fay. Lañ leen di fay mooy lu mën a entretenir seen doole ba duñu bàyyi liggéey. Mu jur nag ay classe, mu nekk lu indi la lutte des classes, capitalisme industriel, bourgeois, prolétaire, ñu ñàkk ak ñu am. Waaye ñu daan déete, waay ñu indi le capitalisme financier, gën a dox doy waar. Te.
Capitalisme financier nag du dara, xaalis bu bari la ak ay chiffres yu wëndeelu rek, waaye fu mu bari fu nekk jur na fa coono. Lan moo waral crise yi? Xaalis bu bari. La crise de 2000 lu ko waral? Xaalis bu bari. Les subprimes lu ko waral? Xaalis bu bari. Xaalis boobu bari bare, nit ñi nekk ci crise, mu wër toj banque àdduna bi yëpp, ñëpp nekk ci njàqare. Kon am xaalis taxul nit ñi duñ nekk ci njàqare. Waaye bi gën a garaaw tey jii nag mooy le capitalisme de surveillance. Te kat ña ko yore ñëpp mooy nouvelle technologie yi: Google, internet, Facebook, lu ñu koy wax TikTok, Instagram, nangam sangam, Facebook ak ñooñu ñëpp boo dajalee la ñu yor mooy ëpp ak xaalisu àdduna bi. Te ay xale yu ndaw. Mais TikTok borom 40 ans la am, 1 milliard d'abonnés. Mooy kii bu jëndee 1 franc rek, mais c'est 1 milliard de francs. Te 1 franc ku muy jënd ci crédit du kenn. Te xaalis boobu fu mu dem ba pare nag nit ñi de surveillance, parce que nit ñi war nañoo xam tey jii fii ñu toll, tout le monde est surveillé, amul ku rëcc. Xam nga Yàlla dafa noonu kenn du ma rëcc. Tey machine yi moo wane kenn du rëcc. Yow foo nekk xam nañ ko, looy def xam nañ ko, loo wax xam nañ ko, looy bëgg a def xam nañ ko. Waaw, kon nag ñun ndax duñu dellu Yàlla ci Yàlla, xam ni ñun duñ ko rëcc. Comme duñ ko rëcc nag, nañu tegu ci njub, nañu tegu ci baax. Te ku nekk nag xam ni yow dañoo xam ay malaayika nekk fii, ay malaayika yi léegi tey ñu ngi suñu poos yi. Nit da lay woo nga ni ah kii may woo kat il est à 150 mètres. Nit da lay woo ne la maa ngi Touba, nga xool fekk mu ngi fii à 2 mètres ci yow. Moo tax yooyu fen dafa dul jarati, parce que tu es surveillé. Waaye ku ñuy surveillé nag da ngay xam foo teg sa tànk. Te coono àdduna bi yëpp, ñun ñëpp dañuy liggéey pour ñooñu léegi. Moo tax ragal Yàlla mooy li war, nañ ko ragal. Subhaanahu wa taala bindin bindee fii ba tey jii ci la ñu gën a aajowoo ndimbal, ndax crise ak jafe-jafe jamono ak lépp luy xew ci relation bi dox diggante nit ñi, diggante état, diggante nit ak nit, diggante état ak ñamu jaboote, diggante état yi ak état. Mais loolu bu amee lu fi sooxe ci relation diggante yooyu, fekk na la ko war a yombal ci seen nekkin am na lu ko gàllankoor. Kon loolu ko gàllankoor nañu seet mooy lan pour nekkin bi mën a nekk. Waaye képp ku xalaat ci jëflante bi war a dox ci membre société bi, di nga gis ni anaaniya bu mag moo ci nekk, maanaam égoïsme bu mag moo ci lalu, bopp sa bopp rek, ki am doole noot ki néewle doole, teg ci nag lekk la mu am akus néew, ki am di wor ki ñàkk, ki man lànk ni du mënal ki manul. Ñu yegg ba nag ki nga xam ni xalaatam dafa néew, yaakaar ni moom dafa war a doyadel boppam ci kanamu ki omle te rëy. Lu tax? Ngir am ca la mu dunde wala ak njabootam. Yonent bi ne ko déedéet, waxal. Yonent ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: laysa lil mumini an yazilla nafsahu. Yonent bi ne ab jullit daganu ci moom muy toroxal boppam. Ndax kon dina jaadu nit di toroxal nit comme moom, wala ndax dina jaadu nit di toroxal boppam ci kanamu nit comme moom, ak ku mu mën a doon, ak noo mën a tuddee sa bopp, wala nu ñu la mën a tuddee, ak ndombal tànk boo mën a am, mbaa daraja wala position boo mën a féete, loolu moom nekkul loo xam ne lii dafay jaadu. Moo tax Yàlla gërëmul lii, ndax waxam ji qaala Allahu tabaraka wa taala: wallahu yuhibbu kulla mu'talin faxuur. Yàlla soppul képp koo xam ne kii day rëy rëylu ak di pokk réew, même boo fekkee da nga koo jaaree ci ndimbale sax nag. Waaye yow donte dañu lay dimbali sax nag, waaye ki ngay dimbali bu ko jariñoo ci ndimbal bi nga koy defal, di ko siiwal ci rajo yi ak ci télévision yi, di photo ak moom, di wane ak ñàkkam ak wàññeekoom, di ko sant mu gërëm la, di yéegal say daraja, di ut tur nag ci alal ak alal ci ndimbal bi nga xam ni yaa ngi koy def ak waay, wala nga sax di ci ut a siiw, di sa jaay sa image ci kaw ñàkk nit ki, mel ni rek ku yor sa panneau publicitaire rek daal di koy wékk ci mbedd mi. Kon ñooñu ñu dimbali panneau publicitaire rek la, bu fekkee yooyu yëpp ngi ci. Te panneau publicitaire bi moom mooy jaay sa biir, waaye yow yaa ci am la nga ci jëlee.
Bari na koo xam ne kii film lay defar, yóbbu bitim réew ci way ñàkk ñi, am ca luñ financé, mu ñëw def ci poosam. Ak si woon ci ustaas yi. Moo tax li war daal mooy def te Yàlla tax. Yàlla ne, qaala Allahu tabaraka wa taala: wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum, wa ma tunfiqu ila ibtigaa wajhi llah, wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Yàlla ne, lu leen jox ci joxe ci seen alal, seen bopp ngeen ko defal. Du leen jox lu dul jëmmi Yàlla ji. Na ngeen xam ni lépp lu leen joxe ci alal, dinañ leen ko delloo. Ah, Yàlla du fon, dala koy delloo. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha fa hum la yuzlamun. Indil benn bu baax, ma def ko fukk. Fukk Yàlla dafa xaj ci kenn. Un wu Yàlla xajul ci kenn, wala lu ko ëpp xajul ci kenn. Waaye nga indi sa benn bon mu teg la fa. Yàlla amul lu bon lu muy fay kenn. Ku fa yóbbu lu bon, yaa ko fa yóbbu, mu tegal la ko foofu. Waaw, kooku ndax neexul a jubal? Waaye nag hadis bi moom daanaka day tas dëkk, muy ko tas dëkk bi. Kenn du gërëm Yàlla, du sant Yàlla te santoo nit. Kenn du sant Yàlla te santoo nit. Hadis boobu ngi taj dëkk bi. Ndax yow loo ni nga bëgg ñu sant la ko, da ngay bëgg ñu lay sant, di la sant, di la sant ba toog la garaadu Yàlla, ngay nangu di xoggali ko. Defoo lu la war. Innama nut'imu li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ñun lu tax duñu wax loolu? Lu tax duñ ko wax? Ñi ko waxoon ay nit lañu, di ay jullit comme ñun, di dund, di lekk, di xiif, di mar, joxe lañu am, daal di toog. Lan ñu ne ñu leen di gërëm rek a sant? Ñu ne déedéet, innama nut'imu li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala, soxlawuñu ko sant, soxlawuñu ko gërëm. Waaye kooku këram aljana lay doon, ndax yow alal ji Yàlla la ko dénk. Te ku am, Yàlla na la Yàlla yokkal li nga am. Ki am, Yàlla na la Yàlla yokkal li nga am. Man dama bëgg nit ñi di am, ñëpp am. Bu ñëpp amee, nit ñi dañuy duñu sonn. Waaye ñun ñoo koy def suñu bopp, dañoo boole suñu bopp ci ñu dul am. Yàlla seetaan la, doo am, parce que effort yi nga war a def pour am, defoo ci dara. Lam la sant, defoo ci dara. Liy wax sabablu leen te bu leen sukkandiku. Da ngay sabablu, la la fay fekk, fekk la fa. Mais ab jullit dafa war am alal. Sénégal gi bu ñu sañoon, kenn du ko ëpp ay milliards. Kon ay budget 6 milliards 400 yi ñuy wax, dañ koy weesu dem naan 64 milliards, 64 000 milliards. Pourquoi pas? Nit ki foo limité sa bopp rek, Yàlla fekk la foofu. Lépp lu leen joxe daal ci alal, dañ la ko delloo, te Yàlla moom du ci tooñ kenn te du ci lor kenn. Waaw, ku dul lor ci dara nag, doo noonoo. Koo dul lor ci dara, doo noonoo ak moom. Moo tax ngir bañ a dugg ci bàkkaar ak noonoo, mais faaw ñu jiital Yàlla ci mbir yi. Ku ko ci génne di nga noonoo, tuur deret, ñàkk jàmm, reyante, lakkante, sàcc ak yàq, yooyu taxaw. Li war kay mooy wegante, joxante cër, wóolante, wala nekk ci service yu ñëpp rek. Fu noonoo am, ñàkk jàmm toog di xaar, tooñ siiw. Waaye li koy dàq mooy nag ñëpp nekk ci dëgg, ci dëggu ak ci njub. Te fu ñu noonoo, ñu ngi bàkkaar. Fu ñu noonoo rek, ñu ngi bàkkaar. Qaala Ibnu Kasir fi tafsiriha: qawluhu taala: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ci tafsir bi Ibnu Asir, ñu firi ko jàll. Ibnu Asir mu ngi wax ci tafsiram bi, wax bi Yàlla subhanahu wa taala jëmale, wax dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbale ci bàkkaar ak noonoo.
Mu ngi digal jaam yi, jaamam yi nga xam ni ay jullit lañu, ci ñuy dimbalante ci jëf lu baax. Mu ne loolu mooy baax ak bàyyi lépp luy safaan. Loolu mooy ragal Yàlla. Mu tere leen nag ñuy dimbalante ci neen ak ci dimbalante ci luy waral bakkaar ak noono. Ibnu Jarir ne bakkaar mooy bàyyi lu la Yàlla digal ak def lu la Yàlla tere ak di noono. Waaye képp ku fi jéggi lu Yàlla farataal ci yow, yow yaa ngi tooñ sa bopp, di tooñ ñeneen, tey tooñ Yàlla. Qaala Allahu tabaraka wa taala, Yàlla ne: yaa ibadi inni haramtu zulma ala nafsihi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Yàlla subhaana ne: yéen samay jaam, xaraamal naa tooñ ci sama bopp. Wa ma rabbuka bi zalaamin illa lil ibad. Yàlla moom dafa xaraamal tooñ ci boppam sax nag. Yàlla du tooñ, du tooñ kenn. Mu xaraamal ko ci seen diggante. Kon bu leen di tooñante. Waaye bu leen tooñantee nag, ndax du jur tuur deret, ndax du jur reyante ak yeneen i ñaawteef? Ab jullit nag du weddi Yàlla jox keneen dëgg. Ndax boo dégloo Yàlla subhaanahu wa taala, dina la yëgal lan moo xew ba mu nammee wàccee ku koy teewal fii ci kaw suuf. Déglu ko. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla ne: fàttalikul ba sa boroom waxee, ku mu ko wax? Malaayika yi. Mu leen: dama nam ma def ci kaw suuf koo xam ne fi moom mooy représenté. Ñu tontu ko: ndax da nga fay yóbbu koo xam ne ki day yàq ci kaw suuf, di tuur deret, di reyante? Ci ñun dañu lay sabal ngir sant la, dañu lay sellal. Yàlla ne leen: hé, man xam naa lu leen xamul. Waaye yow mi yàq ak tuur deret ak di reyante, ndax da ngaa bëgg a ànd ak malaayika yi lañ doon wax te muy dëgg ci ñoom, jëmale ko ca Yàlla, la nga xam moom lañ doon wax Yàlla? Ndax yow ñooñu nga bëgg a àndal ca lañ doon wax, nga bàyyi kan? Yàlla subhaanahu wa taala mi xam lépp loo xam lu ñu xamul. Wa allama Aadama lasmaa kullaha. Waaw, mu wàcce Aadama ba pare def ci moom xel, moo ñu yor ba tey. Lu ñu bëgg yëg dëkk bi foofu lay dem, foofu lay dem. Yàlla moom lépp ak ñëpp ci fépp nag, xam lépp, te kat moom dong moo am kattan. Nga bàyyi Yàlla nag, ndax malaayka yi doon tiit, ndax kooku ndax yaa ngi koy def, ndax li malaayka doon tiit yow yaa ngi koy def, ndax lii bokk na sax ci ngëm Yàlla? Ndax bokk na ci ngëm Yàlla? Fitnaalante juru lu dul noonoo. Bu ñu bañee noonoo, faaw ñuy waxtaan, waxante dëgg, faaw ñu koy defante ci te tegu nag ci njub. Waaye di xiiroo suba, xiiroo ngoon, xuloo, di ŋaayoo, di tooñante, di reyante, di saagante bu ñaaw. Dañoo topp média yoo xam ni yow ki ngay saaga, boo jàkkaarloog moom doo ko wax dara, sa bët bi suufa ngi sax doo ko wax. Waaye da ngay nekk sa ginnaaw WhatsApp rek di wax lu la neex ci nit, te yow amoo fitu jàkkaarloog moom di ko wax. Wala nga dem ci réseau yi di saaga koo xam ne kii xamoo ko sax foofu. Mais non seulement dañuy saagaan, mais dañuy tëkkonte di xeex. Bu ñu waxee ñu ñun, xam nga lan la? Nañu ut jàmm, nañu ñaan jàmm, nañu ut jàmm, nañu ñaan jàmm, nañu ut jàmm, nañu ñaan jàmm. Waaye ñan ñoo ñàkk jàmm ak ñan ñoo fi bi bëgg a dindi jàmm? Ndax daayira yi ñoom la ñuy woone leen: yéen a fi bëgg indi ñàkk jàmm, woo leen ne dimbal leen ñu am jàmm. Ndax daara yii ñoom ñoo fi bëgg indi ñàkk jàmm? Ndax organisation sportive yii ñoom ñoo fi bëgg indi ñàkk jàmm ba ñu leen di teqale ba réew mi yàqu fi? Ndax organisation sociale yii ñoom ñoo fi indi ñàkk jàmm? Ndax tarixa yii ñoom ñoo fi indi ñàkk jàmm? Ndax ñoom benn lañu? Ndax ñoom la ñuy atte? Ndax ñoom ñoo fi war a indi ba tax ñu ñàkk jàmm? Déedéet.
Waaye fu ñuy joxoñ? Fenn rek la ñuy joxoñ, mooy fan? Ci langue politique. Te yaakaaruma ne dañoo bëgg essayer lii di ñàkk jàmm, ndax dañoo bëgg essayer lii di ñàkk jàmm. Te ñun ñëpp xam nañ lii ñàkk jàmm, parce que ñu ngi ko gis ci réew yëpp. Ndax dañoo bëgg essayer lii di ñàkk jàmm. Gis nga fu mu am, ña ko sooke woon sax dematuñu, dikkatuñu, taluñu ko sax. Te nit ñaa ngay dee, di daw ak seen i bagage ak seen i njaboot, di làqatu ji. Lu nekk fekk leen ci yoon wi, ñii dee nañ ci yoon wi, ñii violé nañ ci yoon wi, lii lépp a ngi ci nag. Ñii sàcc nañ seen alal ba bu ñuy teere ci dara, dara amatu fa. Soudan ngi nii, yàggul dara, deux généraux se partagent le pays. Ana nit ña? Daw nañu, ñu ko caat. Ku leen ko yóbbee? Kan moo leen ko yóbbee? Seen nguur yooyu moo leen ko yóbbee. Yoruñu dara, dañ leen di dimbali, te dañ leen dimbali, yeneen réew la ñuy jóge pour dimbali si leen. Kan moo leen ko yóbbee? Ñoo ñàkk jàmm wóorul, waaye jàmm daal, loo ci mën a dégg, du bari du tuuti. Jàmm du bari du tuuti. Naka sooge woon moom daw nañu moom, ndax nag dafa amul ñaar ci ñooñ di guerre yi, amul kenn koo xam ne jar na kenn di dee. Amul benn homme politique ak kuréel goo mën a nekk bu jar benn nit di dee ndax yow wala sa kuréel wala sa bëgg-bëgg. Amul. Amul benn homme politique boo xam ne bii dëkk bi dafa war a tàkk, nit ñi di dee ndax yow wala sa kuréel wala sa bëgg-bëgg. Amul. Li war kay mooy digale jàmm, wax jàmm. Wax jàmm moom, boo demee ci rajo yi, ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi, da ngay yaakaar ni dafa am nit ñoo xam ne ñi dañuy fayeeku ngir ëffal nit ñi ci reyante. Ci nit da ciy wax, mais kooku on peut les appeler que des hommes de médias, ndax dañuy wër plateau yëpp, les mêmes personnes ñoo fa nekk di wax te duñu wax jàmm daanaka. Mais ñooñu sont identifiés, mais il faut mettre un terme à ça, te mën naa nekk, te mën naa nekk, parce que réew da ngay gàttandu li ko yàqal. Man, je n'ose pas les appeler journalistes, parce qu'un journaliste, c'est un homme responsable qui a plusieurs rôles: un rôle d'informer, un rôle de former et d'éduquer. Waaw, kooku bu jeexee ci yow lan la? Bari na ñoo xam ne suñu génération yi, journaux yi leen formé, rajo yi leen formé, parce qu'il y avait des journalistes très responsables. Te information bi nga xam journaliste bi da koy joxe, ça doit être une information objective. Waaye léegi tëll rek ne damm na, maa ko jëkk a wax, buñ ko seetee bi ci biir suba nga weddi ko, loolu baaxul. Mais quand tout le monde est journaliste, les dérives verbales s'installent et sont source de tension et de conflit. Indi wu lu dul noonoo ak xaajaloo. Waaye de mën nañoo lànk te ñaan ko nag. Fa anzilan sakinatan alayna wa sabbit aqdama inna laihina inna al ula xad baaw alayna wa in aradu fitnatan abayna. Fii dañuy ñaan Yàlla wàcce ak dal ci sunu kaw. Nga ñaan Yàlla saxal say ndëggu ci bés boo dajee ak sa noon. Mu ne ñële dañoo beew ci sunu kaw, waaw, bu ñu nammelee fitna, ñu ne nañu lànk. Bu ñu nammelee fitna, nañu lànk. Ba moo tax réew yépp itteewoo force de défense et de sécurité bien entraînée, bien armée et en nombre. Réew yépp ko soxla, te ñun kat ñoo ko laaj, ñoo leen recruter, ñoo leen jox tenue, ñoo leen jox ay armes, ñoo leen def lépp, ne saa yu jàmm naree yàqu ci réew, taxaw leen ngeen def leen ko.
Ñoo leen ko wax di, ñoo leen jox mandat bi. Ndax kat nag, une police armée, c'est un gage pour une population apaisée. Te nag réew lii moo ko yor. Li yor réew mooy lii: dund bu doy, jàmm ak sécurité bu mucc ayib, ba ku nekk mën a dem di ñëw, sa alal di ñoŋ, ñëpp am jàmm mi nga xam ni matu la ñàkk. Moo tax jox leen cër bu rëy la, lu rëy la bu ñu am ci Yàlla sax. Ndax nag alayhi salaatu wasalaam wax na ci ñoom: aynaani lan tamassuhuma naaru, aynun bakat min xashyatillah wa aynun tahrusu fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaari bët a ngi nii duñu gis safara. Ñoo ko ban ak ban? Mu ne bët bi nga xam ni rangooñam day tuuru ngir Yàlla subhanahu wa taala, ak bët bi nga xam ni dafa fanaane garde di saytu jaam yi ak seen alal ak nit ñi. Moo tax Yàlla mi ñuy dundal di ñu yiir santaane yiir nit ñi wax ci wax ji: falyabudu rabba hazal beyti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Yàlla ne nañu jaamu boroom bu nekk bii di Kaaba gi, muy Yàlla subhanahu wa taala, moom mi leen di xettali ci dundu bu leen fegal xiif te jox leen kóolute ci fegal leen njàqare. Wala Yàlla warul ñu yii ci boppam. Doomu aadama taxaw xañ la jàmm ba xiif ak njàqare am ak noono ak wuute ak sunu borom. Waa ak wuute ak sunu borom nag warul ab julit nag bu gëm. Wuute ak sunu borom warul ab julit bu gëm. Li ñu Yàlla bindal mooy bu ñu xiif nañu am kaaraange. Warul keneen mu ne bu leen da ngeen xiif, na ngeen ñàkk kaaraange. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, sutura, teraanga ak xel mu dal ci sunu réew ak ci réew yépp adduna bi. May ñu wér wér lay, sutura ak teraanga, sàmm ñu, sàmm ñu njaboot gi, may ñu kóolute ci sunu réew. Korite gii daal, Yàlla bu mu nekk suñu mujj korite. Buy ñëwati nag, Yàlla nañu fi fekk ñu ànd ak wér, wérli ak wéral, sutura ak teraanga, fekk ñu ci jàmm. Way daw yi, yal na leen Yàlla yërëm te jégal leen. Ci sama tur nag ak ci famille Tafsir Momar Ndiour yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi dellu di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen nuyu, di leen sant. Di sant le président du Conseil économique et social et environnemental, le président Idrissa Seck, jërëjëf. Sant la ci teewaay bi ak ci kóllëre gi. La délégation officielle conduite par le préfet Moussa Diagne, ànd ak monsieur Yankhoba Diarra, ministre des Sports, monsieur Babacar Diop, maire de la ville de Thiès, monsieur Mamadou Diop, président de la chambre de commerce de Thiès, le commissaire Fall du premier arrondissement, di nuyu di ziar le DG de l'AIBD, sunu mbokk, sunu xarit, et monsieur Abdoulaye Dieye, El Hadji Sidi Sissoko, jërëjëf El Hadji Sissoko, El Hadji Madi Ndiaye Baylo, El Hadji Mbaye Diouf, El Hadji Baba Diaw, El Hadji Bara Tall, El Hadji Djibi Thiaw, le premier ministre El Hadji Hadjibou Soumaré, El Hadji Ismaïla Badiane, El Hadji Moussa Diop, Soxna Adja Dieye Diop, Soxna Badiane Aïda Camara, Soxna Aïda Diallo, Adja Mam Marietou Touré, yi nuyu di ziare mboolem ilimaan yi, mboolem ilimaan juma ak jàkka. Di sant El Hadji Mamadou Diop, El Hadji Babacar Diop, Cheikh Diop Ndongo, Serigne Ibra Fall, Serigne Modou Mbaye.